Defuñu ko, dañoo jël respect bi jox ko le président Ousmane Sonko, parce que moom bi ñu koy tànn dañoo def foofu, dañoo risqué. Mais loolu respect mënul gën a rëy loolu. Waaw, léegi nga ñëw taxaw di demander du respect.
Mais déclaration bi kañ lay jeex? Maanaam coow li kañ lay jeex?
Bu reculer. Bu reculer, waaw.
Parce que Mimi moom mi ngi ko ne def liggéeyam.
Waaw, ñun ñu ngi ko ne def suñu liggéey. En fait, c'est très simple.
Léegi booy nee ba élection locale yi, dañuy di xëccoo, ku nekk day jël te taxaw taxawaayu boppam.
Ça dépend.
Sonko, ni ñu ko déggee mu waxee, dañuy am entendement que ni Sonko li mu bëgg a wax mooy nañu waajal élection locale, c'est-à-dire élection locale bu ñëwee, le parti Pastef ak alliés yi mu taamu comme ay Déthié Fall ak ñooñu ñi seel seen bopp, ñooñu lay àndal certainement. Bu ñu déggee logique pour logique, ñooñu lay àndal. Léegi Diomaye, coalition nu muy def? Dañu leen jaamaarloo.
Waaw, léegi xam nga. Loolu rek Xam nga loolu mooy wane ni moom kon li muy def, maanaam y a des non-dits, je peux dire jubul.
loolu jaamaarloo.
Yow nan ngay àndeek sa parti politique, ñu fal la, yow nga mën a bàyyi sa parti politique di wax waxu allié, te allié yooyu ñoom amuñu courage u kaas ko. Na allié am courage taxaw kaas loolu. Maanaam nit jumaa jaa ngi nii, ku mën a nodd noddal. Ñoom nañ dem teg seen beneen coalition gedd. Ñun forcé wuñ kenn. Pastef la ñuy demee bu ñu demee élection locale. Pastef les patriotes moom la ñuy demee. On a des responsabilités ñun. Le président Ousmane Sonko dafa fal 2022. Xam nga, man dama foog ne ñii bëgguñu Sonko. Ne xam nga, man chaque jour dama lay wax nañ dem dans les faits. Les faits, c'est quoi? Le président Ousmane Sonko dafa ñëw 2016 la njëkk a participer ci ay élection ak Ndawi Askan Wi, am plus fort reste, dem taxaw sampu nekk Assemblée nationale di kaas. Foofu la ko nit ñi commencé découvrir. Mu ñëw 2019, demee jot na, am 15 %. Képp ku dem élection présidentielle Sénégal am 5 % sax, boo paree say nit yëpp dañ leen di jël. Le président Ousmane Sonko am 15 %, te nit ñi xam ni bu élection yi jaaroon na mu war a jaaree, dina ëppal loolu. Ba mu ci jógee, lan moo xew? Ñi nekkoon ci opposition bi ñëpp, Macky Sall da leen a woo, jox leen ay poste de calmant. Le président Ousmane Sonko, ñu jaar ko fu ne, mu taxaw rester dans sa logique. Ñëpp xamoon nañ ni ñëpp, ñun ñëpp a xam ne ñii ci xeex président Ousmane Sonko mi, Macky Sall day xeex ak moom. Loolu ñëpp ko xamoon, c'était prévisible. Mu taxaw dëggu, gëm li mu gëm, xeex. Élection yi stop, 2022 élection locale. Président Ousmane Sonko boole li ko neex ak li ko naqadi, ànd ak ay alliés, def Yeewi Askan Wi. Lan moo ci am? Bi ñu demee ba jàll, Macky Sall élection mairie yi mu yoroon, président Ousmane Sonko récupéré, séddoo ko ak moom. Bi ñu paree, lan moo am? Mairie si bëri dañoo transhumé, bàyyi le président Ousmane Sonko, dem fekkiwaat ko. Bañ si jógee, lan moo amaat? Ñu ñëw élection législative, ñu boole li ñu am, boole li ñu neex ak li ñu naqadi, def Yeewi Wallu. Te boobu ñun ñëpp xamoon nañu Ousmane Sonko moo yor doole ji de, te moo campagne bi, moo dékku coono gi, moo def ses moyens, moo def lépp. Comprendre nga, moo nekkoon le messie. Dem def Yeewi Wallu, séddoog Macky Sall Assemblée nationale. Lan moo stop après? Wallu dañoo braqué wu. Waa léegi yow di nga dem jot na ñu war la, nga dem Yeewi ñu wal la, ñu war la, nga def Yeewi Wallu ñu war la, nga ñëw élection présidentielle ay nga def, nga teewul ba tey nga may leen sens de def Diomaye président, ñu génn si ay nit taxaw di fëgg seen dënn naan mbir yi ñoom la, di def lobby. Léegi ñeneen naan la nañ demaat coalition. Ku la ko wax bëggu la, ku la ko wax am na leneen lu mu bëgg. Te leneen lu mu bëgg noonu la ñuy wax sénégalais ba ñu xam ko, mooy li ñu bëgg mooy def beneen parti dans le parti, mooy tas parti bi. Yaakaar ni mën nañ ko. Pastef amul, Sonko moo am, parce que Pastef tas nañ ko fi ni carrément, tas nañ ko, jël décret tas ko, teewul nit ñi di continuer di def seeni activité. Pastef existé wul. Xam lan moo existé? Sonko. Sonko mooy Sonko. Sonko moo ñu fi baax, ñun ñëpp moo ñu fi indi. Bu changé woon turu Pastef léegi, tuddee ko neneen, ñu ànd dem foofu. Nu mu ko tuddee rek noonu moo am. Mais du ñoom ñii, ñoom ñii kenn amu ci, kenn amu ci 1 %. Ba mu demee dëkkam, benn jaaykat ndox moo ko gañe, wol ko wol yu metti. Kon amul base. Léegi nag ci loolu la bëgg a nekk pour jéem a coup d'état Sonko. Wallaahi duñ ko nangu. Te lu mu jar ba ñuy xeex ak Macky Sall, lu mu ñu jaraloon bee, jaral nañu bii lu ko ëpp. Parce que bii dañoo engagé wu def ci li ñu war a def. Maanaam kenn mënuñu nax ñun. Te fu dëgër la ñu taxaw, te li ñu taxaw nag jaral nañu lépp.
D'accord, mais dafa am ay nit yoo xamante ne ngeen yàgg di ànd, mais dañu gis ni depuis certain temps, depuis à peu près un an ba ngeen faloo ba léegi, presque un an, un an quelque, ñu ngi leen di attaqué, di dal seen kaw, jàpp ni ñoom yéen da ngeen induire woon en erreur, c'est-à-dire dañu leen di jumla, comme le cas de Karim Xrum Xax. Posture yow mi yàgg ànd di xeex ak moom ci di dëgg, yàgg di bokk moom ci ay combat, tey ci posture bi nga gis Karim Xrum Xax nii, ban appréciation nga ci am?
Ah, kooku moom 0,0 la. Kooku nekkul actualité. Kooku bu la neexee nañ ko tëb. Kooku nekkul actualité, dafa jubul. Loolu mooy problème am. Karim jubul, wérul. Jubul, wérul. Man je parle en connaissance de xam nga man Histoire. Su ma xamoon dig ma si laaj, dama lay indil capture bi may def sama démission. Man dañoo génn, dañoo gagné élection présidentielle rek, ma démissionné mouvement Nittu Dëgg Valeur.
Lu tax?
Boobu dara xewul. Benn xam nga Karim, man mouvement Nittu Dëgg Valeur, su ma juumul mars 2021, mouvement Nittu Dëgg Valeur laa njëkk a dugg Pastef. Pour te dire, dama dugg mouvement Nittu Dëgg Valeur, ñu jox ma poste de responsabilité. Ñaari yoon laa ànd ak Karim, xam ni kii wérul, woyul, yorul te wérul, mais ma teewul ma xam ni instant yi dañoo war a xeex ak Macky Sall, te lu mu dee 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 moom am na fit affronter Macky Sall. Mais man dama jël samay recul sur le coup. Je parle sous le contrôle de ñi nekk mouvement Nittu Dëgg, parce que ñu ngi may déglu te samay nawle lañ, ñoom Ousmane Sarr, wala nga wax ak ñoom Thierno Sall, nga wax leen Sora ban relation wala Bayna ban relation la amoon ak Karim. Defuma fa 2 mois. Pour te dire, carte membre mouvement Nit Dëgg, su ma jumul 5000 lañ ko doon jaayee, xaw ma jënd naa ko ba tey jotuma ko. Xaalis bi kenn mënu laa wax fu mu jaar. Ñun ñëpp kenn mësul jot carte membre.
Mais yow la, ban poste nga fa doon jëriñ nga fa yoroon?
Man maa ngi woon ci équipe de com bi, chargé de communication lañ nekkoon. Waaw, ñoom ak ñoom Jamil Sonko. Donc ñun ñu xam ne kii mënuñu ànd ak moom parce que bokkuñu ay valeur, mais instant boobu dafa am, dañoo am objectif, mooy xeex ak Macky Sall jëlee ko fi. Ñu jël suñuy distance, mais waxuñu dara. Man dañoo génn kaso dem élection présidentielle, ma toog parce que nit da ngay am responsabilité. Man xam la laa leen doon wax, ñu def assemblée générale moo tee ma démissionné. Comme instant dañuy xeex ak Macky Sall, mënuñoo def assemblée générale, mais dama éloigné wu woon carrément ci ay côté, parce que nit donc day nite, te nit xam nga lan moo gën a bon ci nit? Nit koo xam ni ku la jege rek xeeb la, ku la jege xeeb la moo gën a bon ci nit. Nit mën na laa sori du la xam, mais koo xam ne ku la jege xeeb la, ku la jege bàyyi la. Da nga war a defaraat sa bopp, tarbiyewaat sa bopp, nga wute dara fa Yàlla, jéem a yaraat sa bopp, am dignité. Donc ñun xam nañ kan la, du ñu tardé wu ci ay waxam. Man dañoo génn kaso rek, man dañoo génn élection présidentielle avant yii di xew de, man damaa démissionné parce que loolu laa doon xaar. Ñu toog AG, dañoo toog AG, ma ñëw benn part de la fois, xaaruma sax AG bi jeex, man je démissionne, parce que nit bu aussi boo nekkee dans une organisation ñu jox la fa cër, doo démissionné ci mbedd. Da ngay dem ba AG nga toog, ma démissionné, jox ko seen poste de responsabilité, génn dem def sama déclaration, pare naa ci. Moo tax yii yëpp bi muy xew, ñu bëri après dañ doon ñëwaat di ma laaj kon yow lii nga xamoon, parce que nit ki laa xam, nit ki moo amul, moo si gàttal daal pour ma tënk ko, nit ki moo dul mooy loolu daal, jarta waxal. Jarul tardé. On a d'autres choses yu gën a important quoi yu ñu mën a wax.
Dañ koy tuumaal ni mouvement yi muy jiite, c'est pour di dóor yenn politiciens yi dem encaisser seen xaalis. En tout cas loolu dañ ko koy tuumaal, nit ñi dañ ko koy tuumaal lu bari.
Luñ ko waxal dëgg la.
Da ko dund ak moom.
Luñ ko waxal dëgg la, man maa la ko wax fii. Nañ jàll si leneen, kooku jarul tardé.
Da nga mës a fekkee wala Lu leer ni da nga gis am ku mu dóor xaalis wala am ku mu laaj xaalis ci turu mouvement Nit Dëgg?
Matul débat. Matul tardé. Man daal lu ma la mën a jël engagement wax ko mooy man mouvement Nit Dëgg ñëpp xamee nañ ma fa. Sama xaalisu carte membre ba tey jotuma ko.
Loolu moo la metti?
Non, loolu méttiwu ma de, maanaam dama lay jox quoi, dama 5000 xam nga mënumaa metti, mais dama lay jox exemple parce que 5000 mën nga kaa jël si benn nit, mais ñaata nit ñoo fa nekkoon boo ko dajalee?
Kon ñi jëndoon carte membre yi encaissé
Kenn mësul jot sa carte membre, te moom moo nekkoon le coordinateur.
C'est que moom dafa jaay carte membre Nit Dëgg.
Je ne sais pas. Je ne sais pas, je ne ferai pas des accusations, mais li ma la mën a wax daal mooy kooku du débat, s'il vous plaît, ñu jàll si keneen. Kooku moom dëgg Yàlla, avec tout le respect, warul jël.
Ousmane Sonko guide ngeen ko jàppee, sëriñ ngeen ko jàppee. Est-ce que nekkul li muy wax Ousmane Sonko ak yenn kàddu yu dëgër yi xëy na moo leen metti yéen nii? Moo tax
Non, amul kàddu bu dëgër, dafa amul yar rek. Xam nga nit boo amul kii nu mu tuddati, barke, doo fekkee luy baax. Nit boo amul barke, amoo ñaanu wayjur, doo fekkee luy baax. Lu nar a baax rek da ngay dem.
Du la fekk.
Waaw, loolu la.
Très bien, très bien. Alors yaa ngi ree de, Ouzin. Yaa ngi ree de.
Ça se comprend, xam nga ñoom ay sora fi ñu dëkk.